Tout dañuy indil ay factures yoo xam ne nii ay béykat lañu fay ku ñu weer te mënuñu ci dara. Estimation 6 weer doy na ci, waaye estimation 6 at kenn mësu koo gis. Li ñu estimeel dafa métti, dafa sonn, dañoo sonn, dañoo tàyyi, dañoo dee. Président Macky Sall nag lay lancé message. Président Macky Sall na xam ne Fissel Mbadane gii bokk ci département Mbour, région de Thiès, nekk chef lieu d'arrondissement, nañu jox suñu àq ak suñu yelleef. Am na lu ñu ko yoreel nag, bu ñu ko joxul duñu ko ko jox. Macky Sall bu ñu joxul li mu ñu yoreel, muy suñu àq ak suñu yelleef ci wàllu ndox ak courant ak tali bi ñu toog, duñu ko ko jox. Dañuy jox ay factures yoo xam ne nii dañ koy estimer. Ndox mi qualité bi baaxul, courant bi am na opérateur bu ñu naan SCL la xawma, moo ñu rey ba ñu dee. Ñun bu ñu tëddee dañuy gént CO ak SCL, dañ leen di gént. Fitna ji jóge ci ñoom di ñëw ci population bi metti na. Fitna mise en demeure dañuy jekk, ñun xamuñu luy mise en demeure. Nguur ak Macky Sall ko fi mas a andi na ko fi jële. CO xaw ma moo ko yebal, xaw ma yebalu ko. Dañuy ñëw fekk màgget mu xobi daa ci kër, ñu ne siñeel ñu, wala tasee ka parental ne siñeel ñu, ñëw di couper sam ndox wala ñuy couper sa courant. Ma ne bor boo fay lañ ñuy fayeku, bor bu ñu lebut lañ ñuy fayeku. Waa ñun waa Soob nag dañoo sonn. Fi mu ne bokk bëgguñu maa bàyyi man dong wax, parce que ñëpp ci am kàddu. Facture yi bu dee ndox mi la, am na ay compteur yoo xam ne nii 60,000 am na ci compteur yi. Am na fi compteur 100,000 ak 80,000 war nañ ñu ko fii. Man nag dafa mel ni président Macky Sall dafa tëx ci wàllu Fissel, parce que Ascosen jëkk na fee def benn point de presse fii. Macky Sall jot na ci, xam na ne jot na ci, waaye faale wuñu, da ko joxewu ci ndigal. Te réew mi lu fi nit di def lu ne am na ko fa toogal, am na ko ko fa mën a waxal. Ñoo ngi wax ne ministre am yi fi toog, les ministres de la République yi nga xam ne ñoo ne ci département de Mbour, wala ak ñi nga xam ne les autorités territoriales, muy maire yeeg sous-préfet yeeg maire yeeg ñeneen ñi fi nekk, nañu xam ne ñun waa Fissel sonn nañu. Dañu bëgg suñu wax ji ñu yeggale ko ci président Macky Sall, ndax bu fekkee dem ci sa autorité, ñun dañoo discipliné. Am na koo ko wax sànq, dañ noo yar, dañ noo yar, mënoon nañoo def leneen, waaye lii ñuy dox tey fii ak fii ba 15 fan bu réagir, on va aller à une vitesse supérieure, parce que am nañu plan A waaye am nañu plan B.
Li nga xam ne moom moo am te dëgg te dëgg dëgg moo am mooy que ne gis nga ndox mi, bu leen yaakaar ne ndox mi dafa am wala ñuy naan dafa manqué. À vrai dire, ndox moo amul. Nañu waxante dëgg, wax li nekk sur le terrain, ndox moom moo amul. Naanatuñu, sangootuñu, jur ji naanatul, sangootul, fas yaa ngi dee, béy yaa ngi dee, suñu mama yaa ngi feebar. Lan moo leen feebar? Ci teenu 30 mètres la ñuy roote. Du dëgg, du yoon. Te ñu ne dañ ne dañ ñoo branché ay robinet. Bàyyi leen naxaate yi, bàyyi leen wor gi, bàyyi leen fen gi, bàyyi leen sàcc gi. Ñun mënuñu consommer wu ñu ndox di fay facture ndox. Fan lañ ko teg? Ñun mënuñu ñii di xali ndox as tuut benn bidon, ñeneen ñi mënuñu ko am. Fuñ ko teg? C'est pas sérieux. Ay saretu mbaam la ñuy takk dem à 2 kilomètres di uti ndox. Situation bu ñuy dund nii, responsable yi ñi ci njëkk mooy ñi nga xam ne dañoo faible, xamuñu dara, ñëw fii naan dañuy installer ay robinet.
CO.
Ñooñu ñoom la ñu wax waa CO. CO ñoom ñooy réseau bi yore branchement robinet yooyu. Te ñoom li ko andi mooy branchement buñ def benn dafa baaxul. Ñëpp wax nañ ko, les techniciens.
Ñaareel ba mooy tuyau yi nga xam ne moom lañ utiliser ci sunu terrain bi, waruñ ko woon utiliser. Kon nous avons un problème de tuyauterie, nous avons un problème de branchement, ce qui n'est pas loolu moo du dëgg. Branchement bi baaxul, tuyau yu ñu andil baaxul.